Nee nañu ki ko mën ak ki ko jéem bokkul. Ma ne leen waaw, coow li coow li DJ Robert la. Ma ne leen waaw, ana fans yi, ana soppe yi, ana ñi nga xam ne ñoo bëgg DJ Robert? Ah, ma ne leen waaw, seen aajo faju na. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a doon am xew, bëgg ko ko animé bu mu daal di neex, seen aajo faju na, ndax ki nga xam ne mooy DJ Robert, kooku mooy l'homme qui mérite son nom, kooku mooy meilleur de sa génération. Ma ne leen ah, ki nga xam ne nag ay matériel am dañoo mat teg si ndax daal di neex. Ma ne leen ah, ay xeetu mixage am nag kenn du ko fàtte. Ma ne leen ñi nga xam ne nag dañoo am ngénte wala tàkk ba ci réception wala bépp xew boo xam ne daal am nga ko, nga bëgg DJ boo xam ne mu animé la ko ba mu daal di neex, jokkoo ak ki nga xam ne mooy DJ Robert. Ma ne leen ah, kooku mooy le meilleur, kooku mooy le roi, kooku mooy king de sa génération. Numéro mu ngi nekk 76 628 96 58, 76 628 96 58. Ma ne leen ah, yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg seen xew ñu animé ko ba mu daal di neex si ay xeetu mixage yoo xam ne daal day mucc ayib, jokkoo ak DJ Robert. Ma ne leen bés boo ko defee rek doo ko rëccu. DJ Robert ay matériel am nag ñu ngi ko def seet wécc, teg si nag daal di baax, teg si nag neex. Ma ne la jokkoo ak DJ Robert sa aajo faj.